Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah.
Macha Allah, oustaz, tey lan la ñu mën a jàngatee ci ndam li nga xam ne macha Allah diine l'islam am na ko, ndam li nga xam ne réewum Sénégal am na ko, ndam li nga xam ne tamit Faydatu Ibrahima am na ko?
Waaw, sant Yàlla bu baax, di ko sante ki nga xam ne moom la ñu booleeg muy Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Tey yaakaar naa ne Baye la solution bu doon slogan, tey nekk na réalité boo xam ne kenn mënatu koo dindi. Waaye nag moom waxoon na ko ci ay wayam, waxoon na ne xarajtu wa ahwaalul bilaadi takaddarat ila man yusaffiha min addiiqi yuxriju. Man Baye génn naa, fekk naa réew yëpp ñu ngi ci crise, waaye nag maa ngi jëm ki nga xam ne moo koy sellal, moo koy purifier, waaye génn leen ci crise bi. Kooku nag mooy yonente Yàlla Muhammad mi nga xam ne moom la tuddee Papa Mahi mii tey, nga xam ne loolu Baye Niass doon wax tey moom moo ko feeñee. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, di ci kontaan, di ci am fierté trop nag. Ah, Papa Mahi nga xam ne ñun personnellement man sama papa la, ndax sama xaritu papa la, ma xam ko personnellement, di ko fréquenté, muy nekk nit ku bëri yërmande, koo xam ne tey la mu wax Darfour foo ko wax feneen mu réglé wu. Parce que lam leen wax mooy da ngeen a bàyyi yoonu Yàlla topp yoonu seytaane, moo tax ngeen di xeex. Ku topp yoonu Yàlla bàyyi yoonu seytaane doo xeex. Seytaane moo digle rey, moo tax ngeen di rayante. Mu ne waaye Yàlla moom lim digle mooy wala taqtulu anfusakum, bu leen rayante. Yàlla lim digle, lim wax ci Alquran mooy man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fa ka annama qatala annaasa jamia. Ku rey benn bakkan boo xam ne rayut bakkan, koromprul suuf si, yàqut suuf si, mel na ni rey nga humanité yëpp, mel na ni rey nga nit ñëpp. Waaye nag wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamia. Képp ku dundal benn bakkan mel na ni dundal nga nit, mboolem nit ñi, mboolem humanité nga dundal. Lii mooy yoonu Yàlla, lii la Yàlla digle ci Alquran. Bu ngeen ko toppee du ngeen rayante. Seytaane nag bakkan moo leen xiir ci rayante, moo tax maa ngi leen di digal nga topp leen Yàlla muy Alquran te ngeen bàyyi yoonu seytaane. Lii yaakaar naa ku ko wax ay nit ñu gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad, wax dëgg fa Yàlla seen yaram dana daw, lépp luñ jàppoon danañ ko bàyyi, te lii la leen wax, moo tax mu réglé problème yëpp am. Waaw, dafa niru la ko bàyyi waxoon rek. Bàyyi dane koon dama bëgg nga nekk njariñ ñeel xeet bi, dama bëgg nga nekk njariñ ñeel xeet bi. Moo tax moom bi mu faloo loolu la wax, bu ma kenn woowee xalifa, man xaadimul umma la, je suis le serviteur de la communauté. Tey loolu la feeñee. Loolu nag mooy la Baye doon wax rek, asiru li fakki lil asara. Man Baye dañ maa bind ma ñëw di wër prisonniers yi, di leen tinki, ñi nga xam ne seen bakkan moo leen yeew, ma ñëw di leen wër di leen libéré. Waaye nag wa inna nii la daa hadratil maahi dalali asiru la wax. Man Baye nag prisonnier la ci hadra yonent Yàlla bi nga xam ne mooy maahi, mooy far réer, maahi dalali ak ki nga xam ne mooy far réer, mooy far kéeféer, mooy far bépp. Waaw, loolu nag moom mënuma cee wax dara parce que maîtriser wu ma information yi man, te itam nekkuma ci protocole bi, kon loolu man mënuma cee addu wax dëgg fa Yàlla. Te mooy li xalifa bi doon wax ci discours am yëpp rek, mooy li muy wax tout le temps, mooy lan nañu respecté wante. Jullit dafa am ngor, ñëpp xam nañ ko. Islam mooy jullit moo ëpp ngor ci àdduna bi. Boo ko wanee ngor mu wan la ngor, boo ko wanee leneen nag mën naa fayu, sonte mën naa jéggale. Waaye li gën a wér daal mooy jullit moom moo ëpp ngor, ku ko jaay ngor doo ko gën a gore. Loolu nag buñ ci delluwaatee ñëppay ne ci jàmm, àdduna bi yëppay nekk ci jàmm. Ñi ñuy bëgg a gëmloo ne l'islam du diine jullit ñooy tooñkat yi, ñooy fekk jullit ñi à 10 000 kilomètres de leur frontière di leen bombarder, di leen rey. Dégg benn prêtre di wax bërki démb rek, li mu wax mooy 1 milliard wala 2 milliards de musulmans dans le monde, buñ nekkoon ay nitu ay konoon àdduna bi kenn du fi des. Mais jullit ñi biñ jiitee ñoom yaatal nañ ñëpp, ku dul jullit da nga bokk, jullit dana bokk. Boo demee Nigéria pareil, nga dem Niger pareil, nga dem Tchad noonu, nga dem Soudan bii nga xam ne Baye dem na fa, waaye daanaka ci capital ba la yemoon. Darfour bii benn taalibeem Hausa moo fa dem jihaad leen, def leen ay taalibe Baye ñoom ñëpp. Waaw, loolu nag kooku nag bu fekkee ne yaay xalifaam, nekk doomam bi gën a mag ci doom yi tey, dem wax Baye Niass.